King Fahd.
King Fahd Palace. Boobu man la woon ak Yékini, Moustapha Gueye, Lac de Guiers, Bombardier, Mame Ndiambane. Ma taxaw ne kii arbitre soufflé dama koy dóor ba mu tëddal boppam. Xam naa nag ci la dem ci ay maamam. Xam nga làmb moom. Ci la dem ci ay maamam. Enregistré vidéo bi tegal leen ko ne Xaadim nee na amul benn séeréer bu mën dara ba mën a taxaw ñaanal Yékini ba duma ko daan. Xam nga ci lañ ma préparé.
Kon moom foofu la ko yóbbu.
Waaw, foofu la ko yóbbu. Te man làmb jooju ay muslaay rek laa ci wut. Te làmb jooju jógoon naa fi dem France. Li ma dal nag, mi ngi ma dalee ci diggante France bi ma demoon ak aéroport Sénégal.
Bi ngay voyagé.
Bi may voyagé, bi may ñëw. Ci diggante Xam nga man tamit am na lu ma Yàlla may.
Naka nga ko yëgee? Naka nga yëgee li la
Nit koo gis rek, am na pouvoir yi du ko Yàlla may. Yoo xamante ni yum xam la ak yu nëbbu, sëñ bi xam na li may wax. Nit koo gis ci àdduna, am na pouvoir bu ko Yàlla may. Kii nag pouvoir boobu la am ci moom. Heure bu may bëree ak moom, lépp lu mu def dama koy gis nii comme samay loxo. Pouvoir boobu bi may dugg si, bi ma wàccee ci aéroport ba jël samay bagage ba yéeg sama oto ba tolloog Yoof, la ma am benn péex bu sedd dugg si.
Bi ngay jóge France di ñëw.
Bi ma wàccee aéroport ba dugg ci, ba wàcc aéroport ba dugg sama oto di ñibbi si Caaroy. Bi ma ñëwee ba tollu Yoof, la ma am benn Yoof océan bi noonu.
Océan, waaw.
Waaw, ci la ma benn ngelaw.
Femme
waaw, sécurité, voilà, foofu la ma benn ngelaw dugg see.
Wala liggéey.
Li ma yëg-yëg foofu laa ko commencé yëg quoi. Mais fi ñu ma jàppe dëgg mooy entre diggante 11 heures ci suba ak 3 heures bi may ngemb pour pare dem stade.
Kon yow Khadim Ndiaye da ngay confirmer dëgg ne Yékini moo la def loolu.
Non, franchement bu ma ko deful it ci combat boobu la ma dal, ci la ma dale bi may ñëwee ci la bi may ñëw, bi may nekkee kër ga di ngemb diggante 11 heures bu diggante 11 heures ba ay 3 heures. Ndax man 3 heures midi fu mu jotee rek, fu ma añee rek ngemb naa. 3 heures, 2 heures dem naa làmb ji wala 4 heures.
La ko dalee.
Xam nga foofu nag bi ma ñëwee nag ba ci biir làmb ji, gisuma li ma dal. Man li ma dal, biñ ma daanee ba ma dem sama kër, laa taalaat làmb yi, xam nga dañ koy tegaat.
Waaw.
Laa xool la ñu ne ma kii, laa xool combat bi ne kii du man quoi.
Ki taxaw du yow.
Du man Waaw, après nag jural na ma ay conséquences.
ci combat boobu.
Ndax après li nekkoon sama biir bi yëpp dafa wàcc samay tànk. Indil ma nag ay problèmes yoo xamante ni ay opération ñu xar fi lu ne daal def naa ko. Franchement wax dëgg Yàlla.
Dinañ ci ñëwaat sëñ bi. Li mu wax noonu. Sëriñ day def loolu. Sànni nit ngelaw. Ëffal ko biir bi. Ba indil ko ay problème ba jàpp tànk yi. Bu mujjee ci ay neer rek ñu naan dañ koy opérer, duñ ko opérer.
Waaw, xam nga léegi ci sama biiri wax, dañuy delluwaat fi ma commencé woon ba léegi. Naa leen jamono jii yow mën ngaa toog DJ Yves ne defu la Serigne Cissé dara.